Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadratul malikiya, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Tabaarakallahu, mu mel ni, tabaarakallahu, mu mel ni dañuy delsiwaat ak borom Munyatul Murid fi nga xam ne fi la ñu yemoon ak moom ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu, di Tidiane Ibnu Baba. Boo fàttalikoo, ñi ngi taxawoon ci Cheikh ba mu mokkalee alquran ak fi mu ko mokkalee. Su ma juumulee, yaakaar naa ci loolee la ñu taxawoon. Comme ni nga ko xamee nag, ku jàng alquran ba sunu borom cëral la ca lëm la ca cëral, dangay toxalu nag jëm ci beneen étape. Étape ba nag mooy étape bu xam, jéem a xam li alquran di waxay lan, ndax jëfandikoo go mën a dëppoog ni alquran waxe. Foofu la ñuy commencé. Wa baada dastakala bil ulum fa jaala alxaamida kal mafhum. Ma ngoog, nee na gannaaw ba nga xamee ne Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu mokkal na alquran, dafa commencé wa soxla woon ak yittewoo di sàkku xam-xam. Xam-xam boobu nag ba mu koy sàkku, continuer ca, continuer ca, continuer ca, tabaarakallaahu, yi jafe woon a dégg yëpp yëpp, moom da koy dégg automatiquement ci lu dul muy am benn jafe-jafe, lu dul muy am benn problème ci dégg gi. Dégg nga, moo tax mu ne wa baada za, gannaaw ba mu mokkalee alquran ba pare, istaxala, soxla woona, yitte woona moom Cheikh, bil ulumi, ci jàng xam-xam yi, fànn yi daal maanaam. Tabaarakallaahu, Laxdari, Asmaawiyu, Ibnu Ashir, Ibnu Rusdi, muqaddima, risala, misba, lawal ci fànn fiq gi ba ci Tuhfatul Ahkam yëpp Seex peeg ko. Te li ci gën a yéeme sax mooy Seex dafa saraa lawal di, saraa na lawal nag. Kay saraa na lawal di, te loolu nag ku ko déggul doo ko saraa, ndax xam nga lawal moom neexul deret. Boo dee ba di ko saraa rek, xam nga ne doo ca cuune. Fànn naxwu gi it mu topp ko, fànn luxa gi mu topp ko, balaaxa beeg usul beeg yemu ànd ak yëpp mu topp ko. Moo tax mu ne fa jaala, def na moom Cheikh, alxaamida, masala yu xóot yi jëfe dégg yi lool, kal mafhumi, comme yu yomba dégg yi nga xam ne da koy dégg ci loolu benn jafe-jafe di ca am. Wa xaada fi sigarihi qasba sabaq fiiha wa qutruhu ala zaaka tafaq. Nee na ci atam yu gàtt yooyu ci la gàddoo woon gàttaku raw gàddu bi ci borom xam-xam yi. Fóore fàddaaral yi nga xam ne ay mag lañu, yàgg nañoo jàngale, tabaarakallaahu, bu ñu rawan, bu ñu coow ak Seex ci masala, Seex dana leen ci indil façon ñu déggin woo xam ne kenn ku ne da ngay dar sa gémmiñ. Te kat boobu mi ngi ci at yu ndaw a ndaw. Moo tax mu ne wax xaasa, làq na moom Seex, xas ba sabaq, gattaxu raw gàddu bi. Xam nga dañ daan teg benn bant ne yéen ñëpp da ngeen di dem, ku jiitu ca bant ba gaaw indi ko, wane ne daal liñ doon def yaa ko mën. Waa Seex itam tabaarakallaahu noonu la def. Ba ñu sampee bant bi pour ñu dem, ku njëkk ca bant ba rek buddi ko, ñu xam ne yaay jàmbaari fàkk tëdd ji. Noonu la demee rek ci bantu xam-xam daal ak banti masala yi. Ba ñu ko wéeree samp ko, Seex mooy dem ki tebbi ko, doonte fóor yi fi nekkoon kenn mënu ko ca tebbi ci déggin nag. Dégg nga, nee na wa qutruhu, goxam bam nekkoon di boori Aynu Maadi ba ci boori Faas ak li ko wër yépp, ittafaq, dëppoo nañu ala zaaka ci na Seex ba mu rawantee gaay yi ci xam-xam, jiitu na leen ba léegi kenn jotagu ko. Te demal li muy firi aay ci Jawaahirul Maani rek wala ci Jaami wala yeneen wax yi rek. Rek tabaarakallah, loo ci xool rek da nga wiiw rek ngay féete woo.
Ma ngoog wiiw rek. Afta wa darasa wa zalika ala sigari sinnihi naam wa tanazala. Nee na cheikh mujj gi nag nekk na di def ifta ci masala yi. Waaw, booy xool téere yi da nga gis masala yoo xam ne dañ ko laajoon ci masala fiq yi, mu wuute jeeg fuqahaa yi te di dégg ba mu lay indil day nekk loo xam ne waaqi la, teg ko ci teguwaay bu wér céng pour nga dàq ko dafaa daal di jafe. Te nee na ba muy def loola booba mi ngi ci at yu ndaw a ndaw a ndaw sax nag. Moo tax mu ne afta ubbee na moom cheikh, wa darasa jàngale na, te wazaaka jamono boobu muy jàngale, wa zalika jamono boobu muy jàngale nekk na ala sigari sinnihi ci ndawek atam, ci at yu tuutee tuuti la am booba. Naam waaw, wa tanazala tabarakallahu mu jamanteeg borom xam-xam yi ci yenn ci masail yi, waaye suñ ci jamantee rek cheikh indi leen ci déggin boo xam ne tabarakallahu doo am lu dul gonga rek ngay féetewoo ci masala ma, ndax téere boo ko déggul doo ko sara. Loolu ci gën a bëri. Léeg-léeg nag nit sara téere, léeg-léeg dégg ga des ca, léeg-léeg dégg ca des ka nag moom loolu day am. Su martakat himmatuhu l aliya ila ittibaai saadaati suufiya. Ma ngoog xëy na léegi la nit ñi def suñ jàngee alquran ba pare jàng xam-xam dem seeti leneen lu ñu def, waaye mag ñi moom la nekkoon seen aada mooy suñu jàngee alquran ba pare jàng xam-xam ba xereña fànn yi, dañuy takkaa seen laxas nag jëm ci soobu yoon yi gaa yi Yàlla yi jaaroon pour la gaa yi Yàlla yi amoon am ko, suuf yanke yu mag yi. Loolee lay nettali file. At tasawuf nag suñu ko waxee moom bëri nay firin lool, waaye ku demee ni Abil Hasan Ashasali moom daf ne mooy tasawuf daal du dara lu dul tàggat gi ngay tàggat bakkan bi pour mu mën a nangoo topp Yàlla toppin wa gën a rafet rek. Moom ci déggin bu gàtt daal noonu la ko jox. Fekk na nag am ñoo xam ne moom dañu jàpp ne ci col ko rek la yam moom tasawuf. Benn waykat ne woon laysa tasawufu lubsa suufi turqiuhu wala bukaa ko in ganaal mugannuuna wala siyaahun wala raxsun wala tarab wala taxaasin ka an qad sirta majnuuna. Nga nekk lan mooy tasawuf? Mu ne balit tasawuf an tasfu bila kadarin wa tatbau lxaqa walqur'ana wa diina wa an tura qaasian lillahi muktaiba ala zunubika tuula dahri mahzuna. Loolu la benn waykat wax. Ba ñu ko laajee lan mooy tasawuf, mu ne tasawuf da nekkul sol yére yu ñaw rek de, nekkul ay jooy fu nit ñi waye ngay jooy, nekkul ay yuuxoo ko xaacu comme li ko leen Sénégal yi defee yaakaar ne tëgg di fecc loolu mooy tasawuf ak di saata gaay. Déedéet, di nuroo ko dof, déedéet. Nee tasawuf daal mooy nga sellal sa xol ba bépp nëx-nëx bu ci nekkoon, ngisal la, rëy la, iñaan, soxor, siis, bëgg daraja, bëgg àdduna yépp nga sànni ko fële, nangoo topp alquran ak sunu nag. Ok, it ngay toroxlu te Yàlla dong tax, ngay tiit ci sa bàkkaar yi nga def diiru jamono. Am na koo xam ne noonu la firee ne tabaarakallaahu mooy tasawuf, mooy tasawuf. Am benn borom xam-xam mu ne baatu tasawuf de baat bu bari coow la, xam naa ne, waaye kenn ku ci nekk nag ak na nga firee baat ba ak sa dégguwaay, sa tolluwaay ca baat ba, na nga ca toll ak na nga ko déggee noonu rek nga ko firee. Mu ne tanaaza annaasu fi suufi waxtalafu wa kulluhum qaala qawlan gayra maaruf wa lastu amnahu hada al isma gayra fatan saafa fa suufiya xatta summiya suufi. Kooku moom loolu la wax. Tabaarakallaa, nee na baat la boo xam ne nit ñi xëccoo nañ ci, wuute nañ ci, kenn ku ne wax ci wax joo xam ne dara melu ci ni bëccëg. Waaye man daal tur wii duma ko may lu dul cam soo xam ne sell na ci sellam googu mu continuer digganteem ak borom bañ tuddee ko suufi. Waaye Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif mi nga xam ne moom la ñuy wax nii di jàngale ay mbiram, moom ba ñu ko laajee tasawuf mooy lan, moom daal daf ne jëfandikoo ndigal yi, bàyyi tere yi. Soo ko defee daal na mu sellee Soo ko yëgee soo ko yëgul yëpp, tabaarakallaahu mutasawwif nga. Comme yitteem juróoy jooju nag nga xam ne amoon na ko doon ko wër, yitte jooju moo ko yóbbee woon comme la borom Taysirul Amaani doon wax naan: summa taaqat nafsul imaami li yajni min simaarin yazuquha sulaxaau, qaraa albaaba wa nidaa qad dacaahu, marhaban qad ajaabaka al istifaau, karumat nicmatul ilahi alayhin, maanaa yaala sirin fihi lmuna wa shifaau. Tabarakallahu, yitteem juróy jooju nga xam ne daan wax ne moom la Alaaji Aliou Xaraasim Bara doon wax ci Jawaahirul Maani ne Cheikh nee na yitteem daal bu xasee assi dara ak mbir ma lu mu mën di doon daal, fii ak jotul ci mbir ma rek, tabarakallahu du arrière ci mbir ma. Bu di wane nag noonu la ko Yàlla bindee. Waaw, wane daal yitte moom tabarakallahu amul lenn lu mu tolloog ci doomu aadama. Su martaxat topp yëkkatiku na himmatuhu yittey Seex Seydi Ahmad Tijaan Sarif ja al aliya, yitte je aji kawe lool, jëm fan? Ila tibaa'i saadaati suufiya, wala ila tibaa'i saadaati, jëm ci topp sang yi a suufiya yay ko jóg suufiya, yay ko jóg suufiyanke yi. Tabaarakallaahu, ñim yaakaaroon na ñooy suufiyanke yi ci kaw suuf, ñooñu la topp kenn par kenn, kenn par kenn. Ñam ci jot a jaar nag dana ci lim tabaarakallaahu ñu bëree bëri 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 sax. Fa jaala fi talabi ahlillahi aadata kulli aabidin awaax. Nee na Seex ma ngay wëndeelu nag di sàkku gaay Yàlla yi, te tàyyiwul yokkatul, sàkku gaay Yàlla yi rek. Fu mu dégg na kàngamang fa, mu dem fa di fa jeex Yàlla. Waaw, fu mu dégg na kàngamang fa rek, mu dem fa di fa jeex Yàlla. Moo tax mu ne fa jaala wëndeelu na fii talabi ahlillahi, ci sàkku gaay Yàlla yi, nga xam ne aadata kulli abidin mooy abatitu képp koo xam ne aji jaamu Yàlla la, aji jaamu la yana Yàlla, al awaax koo xam ne delluwaa koon la ci boromam. Ne lii daal mooy seen aada, lii mooy seen abatit. Ba mu koy def nag, wa umruhu 21 sana, lillahi darru ummihi ma ahsana. Ba mu koy def booba Seex mi ngi toll ci 21 ans, maanaam 21 at. Ndeysaan, soxna si mu njëkk am sax, ba muy def lii dafa tàggoog moom nag, nekka yëg naa ne samay waajur ñoo ma la mayoon te mënuma bëtt seen ndigal, def naa ko, waaye yëg naa ne daal Yàlla ji may wut moom des na ci man ba léegi amaguma ko. Te nag mënuma la fee bàyyi di la gàddul àq li war ci yow, boobaa daf may tardel sama diggante ak sama borom, li ma ci waroon a am du ma ko am. Te su ma la yóbbaale itam ci wëndeelu bi, mun nga teye coono joo xam ne naa la ci gàddul àq boo xam ne mun na ma gàllankoor ba li ma waroon a am ci Yàlla ji du ma ko am wala mu tardel ma. Loolu nag balaa ñu ciy àgg ci loolu yëpp, su ko defee rek ñu ñaan lante rek su ma talaa rutnuhu watala surat inshiqaaq. Loola dégg nga, loolu la ko wax. Daal di tàggoog moom, ñaanlanteeg moom, soxna sa dem, tabaarakallah mu dem. Moo tax borom Ibnu Baaba ne wa umruhu, dund Seex Seydi Ahmad Tidiane ci boobu la jamono, 21, 21 sana ci ay at. Lillaay kawtiif mu yéematu ci Yàlla, daru ummihi, neexu nday yaayam moom di Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif, maa lëf lu màgg te yéeme, ahsana tabarakallahu moo ko rafetal. Léegi nag bu ëllëgee mu commencé laa wax nag, xam naa ne ci gaay Yàlla yim doon dem kenn par kenn, kam ci njëkk ak ka ca mujj ak kenn par kenn daal, ak kenn ku ne mu jëflanteeg moom, incha allahu taala dana ko wax. Tabarakallahu, ñu taxaw noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.